Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi nga àndaat ak yéen ba tey ci Xisnul Muslim, te tollu woon ci ki nga xam ne dafa dem ba naagu ci boppam, mooy ki dem ba xam ne yaakaaratul ne dana dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne li nga mujj a wax mooy laa ilaha illa allah, di nga dugg aljanna. Képp koo xam ne sa mujj gi wax mooy laa ilaha illa allah, di nga dugg aljanna. Moo taxoon ñaan yi yëpp ñu génn, muy ñaan yoo xam ne ñaanu kennal Yàlla la, waaye ñaanu sellal Yàlla la, waaye ñaanu dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Laa ilaha illa allah nag yomb na nii rek ci wax, waaye dafa am yu mu àndal. Borom xam-xam yi tënk nañ ci juróom-ñaar ci ay tënk-tënk. Wax nañ ne laa ilaha illallah foog nga xam baat bi mooy lan, waaye foog nga wóolu ko, waaye foog nga wax ko te Yàlla rek tax, waaye foog nga dëggalit li muy wax, waaye foog nga bëgg baat bi ci boppam muy laa ilaha illallah. Waaye lépp lu laa ilaha illallah di wax ne nañ ca dem, war ngaa wommatu jëm ca loola. War ngaa nangu it lépp lu laa ilaha illallah war nga koo nangu, laa ilaha illallah digle war nga koo nangu, waaye lépp lu laa ilaha illallah di weddi tañ koy jaamu te du Yàlla war nga koo weddi. Kon laa ilaha illallah baat la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon na yonent yëpp yónni wuñ leen, wala alquran wax na ne yonent yëpp yónni wuñ leen lu mooy ñu xamal nit ñi laa ilaha illallah. Kon laa ilaha illallah ba dale Yàlla dale yónni ay yonent ba tey, lool rek la leen yónni, muy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, illa allah, ku mooy borom bi tabaraka wa taala. Koo fi jaamu ku dul Yàlla, jaamu googu da lay lor. Koo jaamu te jaamu woo Yàlla, jaamu googu du la jëriñ dara. Kon jaamu Yàlla rek mooy li nga xam ne moo lay jëriñ, jaamu lu dul Yàlla dafa lay lor. Kon yal nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dinañ mujj a wax laa ilaha illallah, te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne laa ilaha illallah ay tëgg la ak i woy ak i fecc. Diine lislaam ci boppam moo amul fecc, amul genn jaamu Yàlla goo xam ne dafa ànd ak ay tëgg ki woy ak i fecc. Jaamu Yàlla dafa laaj sellal, dafa laaj dallu, dafa laaj wommatu ci borom bi, dafa laaj teewlu, waaye dafa laaj nga xam li ngay jaamu naka nga koy defee ak kañ nga koy def ak noo koy defee. Kon laa ilaha illallah dañ koy wax, waaye fekk yaa ngi sellal yii nga xamante ni moom laa tuddoon ci ginnaaw, teewlu ko, nangu ko, dëggal ko, bëgg ko, dëggal ko, nangu ko, lépp lu muy tere nga bàyyi ko, waaye lépp lu muy def nga digle ko, waaye ñu bañ koo def ci anam yi nga xam ne yenn saa yi ñu gis ñoo xam ne noonu lañ koy defee, waaye ñu xam ne loolu bokkul ci diine. Diine lislaam amul fecc, amul tëgg, amul woy. Diine lislaam jaamu Yàlla la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe, waaye topp ko ak nangu ko ak bëgg ko ak déggal ko. Yal nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy nangu laa ilaha illallah, waaye mu boole ci ñi nga xam ne seen mujj ki kàddu laa ilaha illallah lay doon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.